Asalaamaaleykum. Gannaaw bi ñu sant Yàlla ci Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu maire monsieur Pala Samb mi nga xamee ne boole mu dara ki wax, jëf rek lay def. Ñuy sant nag waa ville de Dakar, Soham Wardini. Wax dëgg Yàlla, lii ñëw na fi ko ñëpp soxlaa. Moom nag moo ñu jox loo bi pour ñu séddale ko ci quartier bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu geste bi nga xamee ne def na ko. Avant moom, le maire jaar na ba pare, ñu séddale, def lu ñu war a def. Wax dëgg Yàlla, Soham ñëw en deuxième position. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, lii ñuy séddale, Yàlla na ko nit ñi booleeg takk ak dégg wax ji, parce que nag ñëpp xam nañ ne feebar bi am na. Man de bàjjanu gox laa, tudd Soda Cissé, dëkk Fann Hock. Mais ñun ñi nga xamee ne ñi ngi ñëw chaque fois di sensibiliser ci quartier bi, xam nañ ne feebar bi am na. Kon nag li ñuy ñaan nit ñi rek, li lay war a sóoli, buñ leen joxee lii, nañu ko takk, respecter distanciation bi, na xale yi xam ne feebar bi am na te feebar bi du ay caaxaan. Ndax loo xamee ne état bi nga xamee ne ñoom yëfi jaaxal na leen asamaan ñun. Kon nag nañu respecter distanciation bi, di raxas loxo yi ak saabu, di diwa gel yi, di soriyaatoo, tey takk masque yi. Tey wax dëgg Yàlla, ku génn même marché, boo demee boo ñëwee na nga summi say yére. Boo ko sumee, weer ko ci ligne bi ba mu tàng, nga doog ko dugal, wala nga xooj ko ci ndox mu fóot ko. Dàll yi sax waru waxuñ ñu pour nga dugal ko sa kër. Dàll yi bu ñëwee rek, teg ko ci bunt bi, boo ko mënee désinfecté ak javel nga def ko. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pala famille, di gërëm bàjjenu gox yi, di gërëm relais communautaire yi ak suñu chef de quartier. Suñu chef de quartier nag moom dañu kontaan ci moom. Di gërëm mention spéciale, wax dëgg Yàlla. Lépp lu ñuy def ci quartier bi rek, moom daf ciy dox, di ci wax. Wax dëgg Yàlla, jàppale ñu nag. Lu nekk foo sama daraam du ko fekkee, te mag la, mënoon na ne ñoo ko war a jox, mooy moom day génn di ci def. Di gërëm nag waa poste de santé Fann Hock, di beral nuyoo suñu ICP madame Keita. Madame Keita mi nga xamee ne macha Allah, bi mu fi ñëwee ba léegi poste bi dund na, bi mu fi ñëwee ba léegi poste bi yëngatu na. Xam nañ ne mi ngi def liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, moom liggéey rek la xam. Ñun ñi nga xamee ne dañu doon kii sax, léegi xëcc nañu ci liggéey ba xamee ne kenn ñi meetul toog, ñun ñëpp dañoo tax di liggéey. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di gërëm sa personnel, di gërëm ñoom Nabou, ñoom Awa Fara, di gërëm nag ñi nga xamee ne ñoo yore nettoiement poste de santé bi. Ndax nag macha Allah, wane nañu li ñu mën, ndax dañu koy liggéey ba mu set, di ko defar ba mu rafet. Wax dëgg Yàlla, poste de nit mën na faa tëdd. Kon loolu rek sant Yàlla la. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm, di sant ñëpp, di gërëm waa Fann yëpp, di leen wax ne leen rek lépp lu ñu jox masque yi rek, nañu fexe ba nañu ko takk, nañu dégg li leen di nit ñi di wax. Képp ku ñuy waxal rek, xamal ne sa santé moo tax ñuy wax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Li ma war a wax yëpp. Léegi ñaan rek moo des. Yàlla defal ñu jàmm. Ñëpp ku am jàmm am nga lépp. Ba moom ngeen bëgg mooy auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Nangu leen ñaan.
A'uuzu billaahi
Waaw, 20 000 masques, ah rafet na. Ça veut dire daal ñu gën a soññaat rek, wan ne feebar bi jógewu fi nag, jógewu fi, mi ngi wàññeeku waaye jógewu fi. Kon nañ gën a yokk matuwaay gi rek, gën a jàpp.
Ok, Merci beaucoup.
waaw.
Dañoo bare, dañoo bare. Mieux.